Waaw, mi ngi noonu ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu taxaw. Baye Gora, Baye Gora mi ngi noonu ak Tigre bu Yëmbal, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Tigre bu Yëmbal ma nga fee ci écurie Mor Fadam fa la nekk. Waaw, Baye Gora ma nga fee ci Kër Massar. At bi baa ngi noonu di xool Tigre bu Yëmbal ndax niin naag niinul. Arbitre bi xool na leen. Ñaari mbër yi na daa mel nañu xëccoo place. Dañuy xëccoo fi ñu taxaw. Ñu ngi koy piir, kan mooy gagné? Baye Gora mooy gagné. Kon Tigre bu Yëmbal yaay dem taxaw fële. Baye Gora gagné na ci piir bi. Waaye ndax fi mu taxaw moom fa la war a taxaw. Arbitre baa ngi noonu di leen wax lu règlement yi nangu ak li mu bañ. Diggante Baye Gora la ak Tigre bu Yëmbal. Tigre bu Yëmbal moom lañ jàkkaarlool, Baye Gora moo ñëwoon ginnaaw. Arbitre bi yaa ngi laaj ay siisam ba xam pare nañu. Teg na sengoor bi moom Tigre bu Yëmbal. Attention, waaw, combat bi daa nar a gaaw de. Tigre bu Yëmbal, Baye Gora. Tigre bu Yëmbal, Baye Gora. Na ngay xeex, na ngay xeex, na ngay xeex. Attention, Tigre bu Yëmbal, Tigre bu Yëmbal. Ñoom de xaaruñu arbitre bi, xaaruñu loxo arbitre bi, xaaruñu loxo arbitre bi wàcc ndeysaan. Ñaari ndaama lañ boole. Ñaari ndaama yi saf xorom. Attention, Baye Gora sànni na léegi. Tigre bu Guédiawaye wala Tigre bu Yëmbal? Waaw, waa école li ma faram la nekk. Waa ba tey. Ndeysaan, Baye Gora. Baye Gora ak Tigre bu Yëmbal ñoom ñaar. Ndeysaan.
Magam ndeysaan moo ne ci daara ji léegi, sëriñ seen sëriñ dafa génn àdduna.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu ñëpp, Aliou maa lay nuyu di la ziar la ñaanal jàmm.
Jàppante nañu ñoom ñaar.
Moo nekk noonu Tigre.
Baye Gora ak Tigre bu Yëmbal.
Tigre bu Yëmbal face à Baye Gora.
Cey bi combat.
Département bi la de, lépp département.
Waa benn lépp benn département bi la.
Baye Gora.
Attention, Baye Gora.
Massar Molo. Tigre école de Mor Fadam.
Baye Gora sama mbër bi laa bëgg a jox bu fi jugee. Tampico. Tampico laa bëgg man. Man combat boobu laa bëgg.
Bambo Tampico combat la.
Combat la. Man Tampico mooy sama mbër léegi. Waaw.
Bambo Tampico.
Waaw, Bambo Tampico mooy sama mbër léegi. Waaye dañuy xuloo rek maa moom nag.
Doom baay daa bari affaire de.
Eh, maa moom dañu jubóo.
Tampico.
Waaye nee na ma bañaan taxawal na combat xam de. Loolu la ma wax.
Baye Gora écurie Keur Massar Molo.
Baye Gora ak Tigre bu Yëmbal, attention.
Ndeysaan Baye Gora coach Baba Seck moo ko dogal 16.
Baye Gora dagg nañ leen bi ñoom ñaar.
Dogal 16.
Baye Gora ni muy xeexee nag baaxul de. Ni muy xeexee day yóotu. Mais tur ñu remise la. Arbitre nee na ko taxawal nga bëree. Tigre bu Yëmbal, Baye Gora. Tigre sànni na léegi benn gauche. Baye Gora fay waaye dalul. Eh, xoolal ma Baye Gora. Xoolal ma Baye Gora ndeysaan dafa waane.
Baye Gora.
Waaw.
Leen seen loxo yi. Loxo yu gàtt day day kati kape. Dóor yu laaw yoo xam ne ngelaw koy yóbbaale.
Wala ngay door, wala ngay door du yóotu.
Waaw, di yóotu di xam
Di door ci air bi.
Mën na la remise.
Waaw, ñoo nga ca.
Ñoom ñaar ñu ngi noonu. Combat yi fi jaar yëpp yàggul nag, waaye seen combat bi nag daa nar a yàgg. Ndax nangu ñoo jàppante. Waaw. Arbitre bi sànq jox na ko avertissement verbal, nee na ko taxawal nga bëree. Dañoo war a bëree ndax ñaari ndaama lañu. Ñaari ndaama lañu, dañoo war a bëree. Dañoo war a bëree bu ñu jàppante mi jeex. Baye Gora. Tigre bu Yëmbal ñoom ñaar, attention. Tigre mi ngi dox ci kawam. Mi ngi diriger combat bi. Tigre attaqué. Baye Gora ba du jël avertissement. Mën na jël avertissement ndax booba léegi taxawul. Tigre. Bu ndeysaan kosu baaba mi ngi wax ak moom. Waaw, dina jël avertissement kay. Taxawul bëree moom Baye Gora.
Attention, Baye Gora sànni na léegi waaye dalul. Entraîné na nag moom Baye Gora. Baye Gora ak Tigre bu Yëmbal ñoom ñaar. Tigre bu Yëmbal, Baye Gora ñoom ñaar.
Waaye loxo yee jotut.
Baye Gora lu muy def nii?
Moo ma jaaxal.
Baye Gora lan lay def nii?
Tigre bu Yëmbal.
Ñoom ñaar ñëpp seen loxo yi daal.
Septième combat.
Septième combat la ndeysaan.
La soirée léegi ñu dem naani ataaya.
Baye Daf TV maa ngi lay ziar di la bëggee.
Dem naani ataaya.
Ndeysaan Malick Sagna, Baba Doo daa ñàkk. Baba Doo daa ñàkk. Baye Gora ak Tigre bu Yëmbal ñoom ñoo nekk ci biir géew bi.
Gora face à Tigre.
Waa bi leen war a posé saison bi, pause pause. Saison bi du tëj, dañ koy pause ba koor gi jeex.
Ndeysaan. Ceebu jën mi ngi tàggatoo.
Waa ceebu jën mi ngi tàggatoo.
Ceebu jën mi ngi tàggatoo ndeysaan.
Non, ceebu jën midi.
Ceebu jën dem na.
Ceebu jën midi mooy tàggatoo. Waaw, midi.
Ceebu jën midi mooy tax ma.
Midi ndeysaan, midi bi waaw da ngay préciser.
Waaw.
Da ngay préciser.
Précisé naa waaw.
Waaw.
Ceebu jën midi mi ngi tàggatoo.
Ndax nit ñi xam ne dañuy woor.
Ah.
Combat bi mi-temps nañu.
Waaw, c'est la mi-temps. Tigre dem na ci coach Mao. Tigre dem na ci coach Mao.
Waaw, instant entraîneur baa ngi wax ak moom.
Dem na ci coach Baba Seck.
Parce que instant avantage.
Ndeysaan.
Mais combat bi avantage pour ki nga xam ne moom mooy Tigre bu Yëmbal ndax Baye Gora am na benn avertissement.
Benn avertissement.
Am na benn avertissement moom Baye Gora. Tigre amagul benn avertissement, kon Baye Gora dafa war a ñëw bëree.
Nga ne suba ba xam amul. Ku organise suba. Taxaw na. Confirmé la. Suba. Ah.
Loolu la ñuy wax de xaw ma ndax gisuma ko, mais nee nañu dem jox nañ ko yenn licence.
Man de lam Fatou Balla Gaye bala may gëm ne am na ma ñëw gis ko.
Moo tax ma ne la wóoru, mais damaa dégg.
Kangam moo daan Lamine Diop. Kangam moo daan Ada Pikine.
Noonu ndeysaan.
Kangam moo daan Ada Pikine. Lay kafe. Gaay dañuy cant, maa yaakaar dañuy cant.
Yi léegi seet.
Mais neex na nag, neex na de. Nee na ko sama caméra bi, ma ne ko joxuma la sama caméra bi de.
Mu ne nga jox ko sa bos.
Ma jox ko bi, mu jox ma ne ko demal naa ni ndox, mu ne ma ndox mu sedd, ma ne ko demal naan ndox mu sedd moo gën.
Di ko Gambien bi waxoon naan ndox mu sedda.
Ndeysaan, dégg ma, xoolal ma jóobeen bi commentaire nee na ceebu jën faatu na.
Souleymane, kaabal amul massage.
Ah.
Kaabal amul massage.
Waaw, xaaral ba ma génn. Baye Gora ak Tigre bu Yëmbal, deuxième mi-temps ba nekk noonu.
Deuxième mi-temps.
Avantage pour ceebu pour Tigre bu Yëmbal ndax Baye Gora am na benn avertissement.
Baye Gora face à Tigre.
Mbër géwél mi ngi cumbukaayam. Mbër géwél mi ngi ne la may seet mu ànd ak Seck Ndaanaan.
Baye Gora face à Tigre.
Baye Gora ak Tigre bu Yëmbal.
Baye Gora face à Tigre.
Baye Gora ak Tigre bu Yëmbal ñoom ñaar. Après Boy Niang bu Bambey mooy ñëw ak Boy War Ndour Abdoulahat sa mbër mi après mooy ñëw. Ndeysaan Pokola TV Feuz maa ngi lay ziar di la bëggee. Mu ne face bi fan la, face bi nag xamaguma fan la. Booy dem Wakam. Boobu de xamaguma fan la. Attention, Baye Gora, Tigre bu Yëmbal.
Daje nañu. Tigre face à Baye Gora.
Général missionnaire maa ngi lay ziar di la bëggee. Borom Morolan. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax sama waa ji amateur bu mag bi.
Tigre face à Baye Gora.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Général missionnaire.
Tigre face à Baye Gora.
Zar Kaper maa ngi lay bëggee. Kontaan ci yow.
Waaye ñi toll ci septième combat bi ba léegi. Diggante Baye Gora la ak Tigre bu Yëmbal. Ñu ngi ci deuxième mi-temps bi nag. Baye Gora am na benn avertissement. Nga bàyyi ko xel, Baye Gora. Waaw, Ibra Diouf borom Mbewaan Production, maa ngi lay ziar di la bëggee. Maa ngi lay bëggee bu baax, Ibra Diouf borom Mbewaan. Waaw, deuxième avertissement pour ki nga xam ne waa Baye Gora am na ñaari avertissement, Tigre benn. Modou Thiaw, maa ngi lay bëggee. Modou Thiaw, lan moo xew? Baye Gora ak Tigre bu Yëmbal. Baye Gora sànni na léegi waaye dalul.
Baye Gora face à Tigre.
Baye Gora ak Tigre bu Yëmbal ñoom ñaar ba léegi. Septième combat de la soirée. Seen combat bi bett moom woon dina yàgg. Ba ngeen duggee rek, ba ngeen leewtoo rek laa xam ne combat bi dina yàgg. Kenn jëlu sa initiative. Songo leen ngeen bëree. Troisième avertissement pour Baye Gora, deux avertissement pour Tigre bu Yëmbal.
Balaa seen xaalis di jeex. Balaa seen weccet di jeex.
Waaw. Arbitre bi sifflé waat na. Instant Tigre nag dootul jël initiative, day toog di déglu. Na avantage bi ci moom la féetee, te ñu ngi ci deuxième mi-temps bi. Waaw, Tigre bu Yëmbal ak Baye Gora wàcc nañ ba tolloo wàcc ci suuf. Baye Gora ak Tigre bu Yëmbal ñoom ñaar. Jël leen initiative ngeen bëre waaye ndax combat bi gaaw jeex. Ñi fi bëre yëpp wane nañ jom. Waaye yéen ngeen ñëw rek bëgg a léewtoo rek. Léewtoo yi jeexalul làmb ji. Baye Gora daa bëgg a dem wala? Waaye Tigre mu ngi koy déglu rek. Bëre wuñu xeexuñu kay. Waaw, bëre wuñu xeexuñu, Seydina. Ah, loolu moo am. Soo ko bañee wax tamit loolu moo am. Ñoom ñaar bi arbitre bi sifflé ñu taxaw, ku ci nekk di déglu sa morom, laa xam ne combat bi dina yàgg. En tout cas daal doy na waar. Te Baye Gora su ma juumul fii mujj si ndam la jógee de. Ci victoire la jógee woon, diggante ak moom bombal la woon. Quatre avertissement pour Baye Gora, trois avertissement pour Tigre bu Yëmbal. Waaw, nañ sóoraale temps bi. Baye Gora boo jëlaatee avertissement mën na laa disqualifié. Ah, décidel décidel nga dem loo am jël ndax fi temps bi toll. Deuxième mi-temps bi mi ngi dem.
Temps bee ngi dem.
Te temps bi li ci des bëreetul, li ci des bëreetul de.
Temps bi jeexee day ñàkk. Baye Gora bu temps bi jeexee day ñàkk.
Tigre bu Yëmbal ak Baye Gora ñoom ñaar. Arbitre bi nee na taxaw leen ngeen bëree.
Quatre avertissement.
Arbitre bi nee na leen taxaw leen ngeen bëree.
Baye Gora bu temps bi jeexee day ñàkk.
Xoolal ma mbéb bi mbéb. La ilaha illallah tey Baye Gora. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, bëre leen ngir Yàlla. Baye Gora nag de, Baye Gora day mbéb la waaye du dóor. Mbéb bi mi mbéb yëpp ko dóoroon. Tigre wàcc na. Temps bi jeex na, temps bi jeex na, temps bi jeex na. Baye Gora da ngay ñàkk. Tigre day am ndam. Waaw, day am ndam. Tigre day am ndam. Waaw, Tigre Tigre ngi noonu, xool ko. Combat bi nag bëre woo leen, xeexoo leen. Waaw, Aba Seck, Aba Seck, maa ngi lay bégee. Nee na rendez-vous le 24, le 24 lan la Caatu Giro. Waaw.